Oh, sama waa ji juum nga, Tahirou Sarr, yàqu nga. Oh.
Naby Vision.
Kii kenn du ko saaga, Tahirou. Kii ko saaga xale yi lañ lay bàyyi. Non, Tahirou juum nga, nelaw nga. Xam ku la dugal ci lii waaye tooj na la. Tahirou Sarr, bu dugg ci yooyu, bu sàng sa bopp. Kii ko saaga da ngay dellu ginnaaw, Tahirou. Oh. Yow commencé woon nga nit ñi di la gëm, xamoon nañ ci ay fen nga nekkoon sax, am na ay tuuti nit ñu la commencé woon a gëm, doo pese ci loolu. Nga dugg ci ay saaga waate bay wàccee sa bopp. Oh Tahirou, Tahirou, yërëm naa la, yërëm naa sa njaboot. Doo taxaw ci carrière politique. Oh, lii kenn du ko saaga. Yow yaa ngi nekk ci ay fen ba pare naan di tamaat nit ñi naan dañuy fen, te yow yaay fen. Yow ñëpp xam nañ da ngay fen. Bu dugg ci yooyu, continuer ni nga meloon. Boo bëggee am dara nga nekk di saaga waate. Oh, yërëm naa sa njaboot. Tahirou Sarr yàqu la waaye carrière politique am jeex na. Oh, ku dellu kenn du la saaga, ku la saaga dellu ginnaaw.
Déglu nañ tey Tahirou Sarr mu wax ba dagg saaga, waaye may wax Tahirou Sarr tuuti rek ne la soo bëggee xam kan mooy président Ousmane Sonko, demal nga laaj ko Thierno Alassane Sall mi porté woon combat wu Timis.
Naby Vision.
Ba tax mu ne looloo tax mu génn gouvernement Macky Sall ngir victime wu pour am sénégalais yi. Président Ousmane Sonko da ko bàyyi ba élection yi des ay fan yu néew, mu teg ko ci kanamu pénc mi, détruire ko, teg ko ci ay principe nag, ba tax mënatu ko digérer. Waaye boobu ba léegi yaa ngi porté combat wu nationaliste yi di ñu bëgg rey ak guinéen yi, libanais yi, ni ñu jóge ci réew mi. Pourtant mosoo wax français yi nañ fi jóge, parce que am nga lu toll 10 at France te xam nañ lobby yi nekk sa ginnaaw. Dañ ne Tahirou mooy Bart, Bart mooy Tahirou.
Naby Vision.
Soo leen yaakaar ne seen manipulation yooyu mën na jàllati, nax ngeen seen bopp. Te boo leen yaakaaree ne image u président Ousmane Sonko ngeen mën a naxee sénégalais yi, collé ci moom ba am li ngeen bëgg, rocceeku ni Yewwi Askan Wi ñenn ci ñoom defoon ba ci Khalifa, mooy ba tey xamoo kan mooy Ousmane Sonko. Ousmane Sonko dañ ne kenn du ko nax ñaari yoon. Ku xool ni mu tëggee liste élection législative yi, ngeen xam ne pare na pour Sénégal moomaat boppam, parce que wan la na la loo xam ne balaa ngaa réagir ci 72 heures, boo demee ñaari plateau pour jéem a justifier sa bopp, ñu dem voter ji, dem toog suñuy kër. Boobu ba léegi yaa ngi wax président Ousmane Sonko ne tekk, waaye da doon xaar bés bu rafet. Da nga xamagul kan mooy Ousmane Sonko. Ousmane Sonko Yàlla la àndal, te ànd ak Yàlla moo tax Sénégalais yi dugg ci xolam.
Tahirou Sarr nee na na Ousmane Sonko ñëw, ñoom ñaar ñu débat.
Naby Vision.
Man nag li may laaj ci loolu rek mooy xanaa Sénégal dafa am beneen Ousmane Sonko boo xam ne man yëguma ko. Dama yaakaar ne Sénégal dafa am beneen Ousmane Sonko, wala xëy na dégg naa Ousmane Sonko patriote bu jigéen boobu. Am na jigéen ju tudd Ousmane Sonko nekk patriote. Dama yaakaar ne xëy na Tahirou Sarr kooku lay waxal, waaye du Ousmane Sonko mi ñu xam la Tahirou Sarr bëgg a toogal pour débat. Du Ousmane Sonko mi nga xam ne moo ñëwoon Paris, dem Sciences Po, science politique bu Paris, toog jàkkaarloog élèves Sciences Po yi, def ak ñoom conférence. Du Ousmane Sonko xanaa bi nekkoon Assemblée nationale, jàkkaarloog ponkalu Macky Sall yi nga xam ne ay agrégé en finance, en économie, jàkkaarloo ak ñoom, réduire leen à leur plus simple expression, jàkkaarloo ak ñoom Abdoulaye Daouda Diallo ci seen domaine, jàkkaarloo ak ñoom Amadou Ba, des professeurs ENAM.
Naby Vision.
Ci ay débat technique, ay chiffres, ci ay loi, ci ay textes, jàkkaarloog ministre bi ne ko yow jël nga sa bic di baale impôt, et pourtant ce n'est pas du ressort du ministère, c'est du domaine exclusif de l'Assemblée nationale. Non, xanaa du Ousmane Sonko boobu la Tahirou Sarr bëgg a débattre. Tahirou Sarr, Ousmane Sonko ay taalibeem laa wax, waxuma la Ousmane Sonko waaye ay taalibeem. Am na ku ñuy wax Birome Aloba, xamuloo ko sax pourtant, mosoo ko dégg. Birome Aloba, c'est un doctorant en mathématiques, nekkoon fii France di liggéey ci ay modules, di liggéey ci domaine boo xam ne buñ la fa dugaloon nga gumba tax lu te pourtant taalibe Ousmane Sonko la. Tahirou Sarr, ñoom Abdou Sonko, ñoom Pape Mada, ñooñu ñëpp ENAM la ñu génnee. ENAM, xam nga ENAM, Nationale d'administration et de magistrature du Sénégal.
Naby Vision.
Ousmane Sonko taalibeem bi gën a tuuti ci taalibeem yi, ki gën a tuuti ci ki muy toogal di waxtaan ak moom, échange d'idées. Tahirou mën na laa jàngal sa baay Idrissa Seck. Yow nga ne Ousmane Sonko nga bëgg a toog pour débattre. Non, dama yaakaar ne Sénégal daa am beneen Ousmane Sonko boo xam ne ñun patriotes yëguñu ko. Tahirou, yow du xam-xam, du alal, du mbooloo. Tahirou amul benn mandarga boo xam ne moom la ñuy reconnaître un grand homme boo xam ne mu ngi ci yow, amul. Tahirou mosoo toog wax ak sénégalais yi xam-xam. Ba ci domaine bi nga nekk sax, domaine bi ngay défendre nii, domaine bi ngay agiter nii, affaire immigration maîtriser woo ko. Tahirou mosoo andi ay chiffres. Tahirou mosoo andi ay chiffres. Tahirou, nit da ngay xam sa bopp. Neewoon naa la dinañ la démasquer. Neewoon naa la dinañ la démasquer. Ousmane yëg na la bu yàgg. Maanaam sa waxtu moo jotul woon rek.
Naby Vision.
Yow nag ak ñi nga xam ne ñoo la topp, parce que man dama jàpp ne amuloo conseiller. Ndax yow Tahirou Sarr boo amoon ay conseiller, maanaam boo amoon ay conseiller, dinañ leen ne yii bu ci dugg. Ousmane Sonko loo xam ci lu baax waxal ko. Ndax nit da ngay conséquent, nit da ngay constant. Man nit ki ma la waxalee lu baax tey, ndonte jàppante nañu, dinaa confirmer la ma waxoon. Ndax day fekk mu nekk loo xam ne dama ko gëmoon sama biir xol. Waaye gis nga naa fekk hypocrite yu mel ni yow, yàgg nañu jëflante ak ñoom. Tahirou, fi Pape Djibril Fall jaar rek ngay jaar, ndax yéen a bokk même espèce bi, mennum race bi la rek, yéen a ko bokk. Tahirou Sarr, Tahirou Sarr, li la dugal ci conférence de presse bi sax xamuloo ko, billaahi xamuloo ko. Nee nañ gis ngeen sa projet là, gis ngeen projet bi, gis ngeen président Ousmane Sonko, képp ku bokkul ci moom di nga ci génn par A ou par B, doo xam sax lu la ciy génne. Képp ku bokkul ci président Ousmane Sonko di nga ci génn te doo xam lu ciy génne. Ndax man li ma doon xaw a ragal ba président Ousmane Sonko waxee, man li ma doon ragal mooy Tahirou Sarr am intelligence su ne xaaral ma génn waaye du ma ko attaqué.
Naby Vision.
Loolu laa doon ragal, ndax bu ko defoon rek am ay sénégalais yoo xam ne du ñu comprendre ànd ak moom topp ko. Mais comme amul intelligence boobu sax amu ko, moo tax heureusement Yàlla feeñal na ko. Mais Tahirou, du Ousmane Sonko ngay débattre, taalibe Ousmane Sonko bi gën a tuuti du débattre ak yow. Non, da ngaa juum.
En fait, xam nga Tahirou Sarr,
Sénégalais dañuy doog a découvrir kan mooy Tahirou Sarr. Mais gis nga
Tahirou Sarr, man dama ko teel a détecté. Te kuy seetaan samay vidéo bas na ba def ci moom vidéo yàgg na. Tahirou Sarr réew na,
arrogant na, te képp kuy toog ci wetam jàpp na ne moom moo la gën. Xam nga sénégalais yi dañ dul seetlu doon nit. Tahirou Sarr naturellement suy wax, yow su fekkente ne xam nga nit suy wax rek da ngay xam ne ku arrogant ma ngi nii
di wax.
Te Tahirou li muy wax tegu ko ci xam-xam,
tegu ko ci dara.
Yenn sénégalais yi nga xam ne nag xamuñu dara, ñoom ñoo ko daan topp. Borom bopp yi vide yi ñoo daan topp Tahirou Sarr. Man dama daan toog di seetaan nit ñi ci TikTok bi nii, nga gis kuy naan Tahirou Sarr, Tahirou Sarr, man ne leen bu comprendre leen sax.
Naby Vision.
Tahirou Sarr moo gën a réew Macky Sall,
moo gën a arrogant Macky Sall. Gis nga genre Tahirou Sarr yi, bis bu leen Yàlla nattoon ba jiite Sénégal tey sénégalais yi dee. Te en plus lu muy wax lu ci bëri day fen. Tahirou day fen. Li muy gëmloo sénégalais yi du dëgg. Te seetlu leen bu baax, gis nga Tahirou Sarr boo gisee ñaar rek lay attaqué, muy guinéen yi muy libanais yi. Lan moo tax Tahirou Sarr duñ ko poser question laaj ko lan moo tax du attaqué ñeneen ñi? Mais tubaab yi li ñu def Sénégal Tubaab yi li ñu def, Guinéen yi wax dëgg Yàlla defuñu la ko. Qu'on se dise la vérité, suñu ressources yépp tubaab yi jël nañ ko. Doo dégg Tahirou Sarr wax ci, doo dégg mu attaqué tubaab yi ak ñaawteef yi ñu def suñ biir dëkk bi yépp.
Doo dégg Tahirou Sarr mas cee wax.
Mais toog ci télé di manipuler yenn sénégalais yi, di wane ne yow da nga bëgg Ousmane Sonko. Lan la doon wax? Ousmane Sonko sama grand frère la. Nit ki soo amee ci moom estime, mu nekk sa grand frère, di nga toog ak lu mënti xew, di nga toog naan ko day fen.
Naby Vision.
Te yow Ousmane Sonko waxul sax ba tudd sa tur. Moo tax sénégalais war nañ def très attention ci genre yi nii. Wesh wesh yi ñëw naan la non, def naa Europe 13 ans, def naa France 13 ans. Fakk ñun def nañ fi lu ëpp 13 ans. Li muy waxee ne Europe noonu lay doxee, carte séjour. Ok, carte séjour dëgg la, dëkk bu nekk war nga am carte séjour, mais ki ngay proposer carte séjour mooy ki nga xam ne bokku leen union. Ki nga bokkal union mënoo ko proposer carte séjour. Te gis nga loolu muy wax ne ci tubaab yi la am. Man gisuma benn tubaab buy imposer moroomu tubaabam, européen européen di imposer moroomu dëkkam séjour, amul. Parce que nga am passeport européen, fu la neex dem ci Europe. Su fekkente ne da nga nekk fii bëgg a liggéey wala nga dem bëgg a liggéey beneen dëkk, permis de travail lañ lay laaj soo demee, permis de travail. Mais Tahirou day toog
Naby Vision.
di fen comme ça n'est rien fait, di fen nii nice, di gëmloo sénégalais yi loo xam ne nii amuñu. Sénégalais yi ñoo war a yeewu, sénégalais yi ñoo war a yeewu. Genre Tahirou Sarr yi jëriñoo déglu. Gis nga suñ voisins yi, suñ Guinée, Mauritanie, Gambie, Mali, Côte d'Ivoire, suñ ñaata doom ñoo nekk Côte d'Ivoire, suñ ñaata doom ñoo nekk Gambie, suñ ñaata doom ñoo nekk Guinée, feneen ak feneen. Europe bi suñ ñaata doom ñoo fi nekk? Est-ce que Europe bi ñu nekk nii, ñun ñu fi nekk ñëpp ci légalité lañ fi nekk? Non, non. Am na ñoo xam ne ñu ngi ci dëkk bi légalul te dañuy def li nga xam ne nii dëkk bi daf koy bañ. Te pourtant tubaab yi parfois dañuy toléré. Léegi yow waxoo ci tubaab yi, mais mënoo toléré sax sa mbokk africain yi. Gis nga nationalisme boobu muy woote, tubaab yi ñoo ko créé. Tubaab yi bi ñu koy créé, seen mbokk tubaab yi taxul ñu créé ko de. Ñun nit ñu ñuul ñi ñoo tax ñuy créé loolu noonu. Léegi yow nationalisme nan nga ko mën a woowee sa diggante nit ku ñuul koo xam ne ay frère ngeen? Loolu nan la mën a nekkee?
Naby Vision.
Mais sénégalais ñi ci bëri duñ xalaat, di topp ay genre Tahirou Sarr yi ñu leen di dugal ci ay erreur.